Yi ak les professionnels de la communication yi ñu àndal, mooy techniciens et caméraman yeeg yëpp, di leen gërëm bu baax ci déplacement bi ngeen def ngir assumer seen mission de service public. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, di leen ci ñaanal aussi jamono bu ci nekk suñu Borom defal leen ci loo xamante ni moom moo kawe seen njort. Di nuyu bu baax Sénégalais yi, serviteurs yi nga xamante ni ak sympathisants yi nga xamante ni déplacé wu nañ malgré jàmpaay bi, malgré xataay bi ak malgré dëkk bi ni mu xatee ak déplacement ni mu méttee, ñu bàyyi seen yitte yëpp daal di déplacé wu ñëw ngir fekkee li nga xamante ni moom mooy kaddu waxtaan yoo xamante ni bëgg nañ ko seq ak askanu Sénégal yëpp. Di gërëm bu baax ak di sant it Sénégalais yi yëpp ak Sénégalaises yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nekk ci diaspora bi. Di leen gërëm, di leen sant, di defar mention spéciale, di def mention spéciale diaspora boobu nga xamante ni tudd naa leen, ndax dem wuti rek dafa metti, rawatina nga dem di wuti ba noppi, muy surtout en particulier les serviteurs de la diaspora, di wuti ba pare amaale engagement politique, di jàppale sa dëkk ngir jàpp ne mbir yi nii mu mel war naa soppeeku. Kon ñoom dañ leen di gërëm bu baax, di leen sant ak seen préoccupation bi nga xamante ni am nañ ko ci Sénégal ak yitte bi nga xamante ni am nañ ko ci ëllëgu réew mi. Di tàmbalee nag suñuy kaddu ay mu nekk ay kaddu njaal, di jaale wayjuru ak di jaale Sénégal yépp d'abord, mais di jaale wayjuru Xaasim Jeeju, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu xare ko aljana, ndax ci sunu société daf ci am ñoo xamante ni dañuy génn ci ñun dem nekk ay homme de tenue, sol tenue ngir défendre l'intégrité du territoire national, mais aussi la sécurité des personnes et de leurs biens, maanaam fexe ba nit ñi mën a nelaw ba yandoor, fexe ba nit ñi mën a dem liggéey, fexe ba nit ñi mën a lépp loo xamante ni ñoo ngi koy def, ñu def ko ci jàmm. Kon Xaasim Jeeju boobu nga xamante ni wuy dina sunu Borom dans des conditions tragiques, dramatiques, nekkoon koo xamante ni dafa jógoon rek ngir taxawu askanam, nekk un grand serviteur de la République. Xaasim Jeeju, ñoo ngi ñaan sunu Borom mu yërëm ko, xare ko aljana, di ñaanal ay waajuram, sunu Borom defal leen xolub muñ, di ko jaale it promotion bi nga xamante ni ñoom la nekk dooloon. Te ma xam ci ñu bari, gis ñu bari it ni ñu naqarloo faatu gi nga xamante ni Xaasim Jeeju faatu na ko. Ma leen di koy jaale, di ci jaale waale police nationale yëpp, mais di jaale waale les forces de défense et de sécurité ñoom ñëpp, ndax ci ñoom kenn ci ñoom moo daanu ci dans des conditions yoo xamante ni dramatique, ngir rek taxawu askanam, ngir rek sàmm askanam. Kon Xaasim Jeeju, ñoo ngi ñaan sunu Borom mu xare ko aljana. Dinaa dellu siwaat ci loolu ci biir waxtaan bi. Di jaale wayjuru Pape Amadou Keita ci Kër Mbay Fall, ñuy jaale wayjuram. Gis nañu sortie bi nga xamante ni def na ko, mu nekk sortie boo xam bu triste la, képp ku ko xool rek sa yaram daw na. Xale boobu nga xamante ni ba mu juddoo ay waajuram investir ci moom, am yaakaar ci moom, comme ni sunu waajur yëpp amee yaakaar ci ñun. Waaye bés ñëw rek, fa nga xamante ni fa lañ yaakaaree woon ci seen taxawaay kaaraange, ña nga xamante ni ñoom la ñu yaakaaroon ci ñoom taxawaay ba kenn du faatu, ba képp ku ñu investir ci yow, xale bu ñu investir ci yow ba nga juddoo ba màgg, ñuy am yaakaar ci yow, di la xool ngay dem ak a ñëw, ñuy am yaakaar ci yow nga dëgër, ñuy am yaakaar ci yow nga xëy di jàngi, di dem ak a ñëw, di am looy xam, ñuy def ci yow xam-xam, nga xëy rek ñu ne faatu nga noonu. Loolu pour man c'est triste. Leneen li ma gën a tristal mooy maa ngi déglu rek booba ba tey, waaye gisuma sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo sabab loolu, kenn ci ñoom génn def ci taxaw seetlu ak naqarlu. Naqarlu wuñ ko benn yoon. Te ku mu dee woon ci sa kër tey, di nga tal leneen lu dul génn naan da ngay jubilé, wala nga naan da ngay génn naan da ngay ñuy di wane ci sa kanam, sa xar kanam mbégte.
Wala soit nga toog jàpp sa njàmbur noppi ci. Ku mu dee woon ci sa kër te du ñu nekk li ñu bëgg ci ñun du mat mukk, lu dul jàpp ñu ne kenn ku dee, ku mën a dee, dafa mel ni ci sunu biir kër la dee. Tant que egguñu foofu, cette banalisation de la mort là, fi mu ñu yóbbu musiba la, te foofu duñ fa egg. Loolu moo sabab sunu taxawaayu tey bi. Réew ak lu mu mën a doon, muy téye nguur comme muy bëgg nguur, mënuñoo nangu nit ñi di dee ci dig-digal boobu. Di fàttali waxu Cheikh Mouhamadul Mountakha jooju am solo lool, mu ne àdduna ak li ci biiram yilif ko jarul benn nit di faatu, ndax nit dafa rëy. Loolu moo tax Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sax boo reyee benn nit dafa mel ni rey nga humanité yépp, ndax kenn xamul Pape Amadou Keita mi lu mu naroon a doon tey ci Sénégal, kenn xamul Pape Amadou Keita lu mu naroon a jëriñ Sénégal, kenn xamul, weesu na sax ay waajuram, waaye lu ne mënoon na ko doon. Tey moo ngi nii ñàkk na bakkanam dans des conditions tragiques. Kon ñoo ngi koy jaale waajuram yi, di ko jaale waa kër Mbay Fall yépp, di jaale it xale boobu nga xamante ni wax nañ ne ñàkk na bakkanam fële ca Néma 2 ci Ziguinchor. Kooku tamit ñoo ngi koy naqarlu, les serviteurs par ma voix ñoo ngi koy naqarlu ba fa naqarlu yem, ndax dee dafa rëy, ndax yaakaar la, yaakaar bu dem la. Kon dee gi dafa rëy te ëpp na te mënatul wëy. Ñoo ngi leen koy wax, les acteurs politiques de quelque bord que ce soit, à plus de retenue, à plus de maturité, à plus de responsabilité. Mënatuñu nangu nit ñi di faatu, am sax ñoo xamante ni dafa mel ni dañuy bëgg ci faatu gi, wala buñ sañoon sax nit ñi gën a dee. Réew yi nga xamante ni yépp encouragé nañ loolu, réew yi nga xamante ni yépp benn jamono banaliser nañ la mort, mel ni dee ak dund ñoo yem, réew yooyu yépp ba ñu duggee ci digg boobu, ci buntu boobu, booba ba tey ci guuta la ñu nekk. Kon doomu aadama dafa fort, la dignité humaine elle est sacrée, et cette sacralité de la dignité humaine waruñu ci négocier jamono benn jamono. Di jaale nag koo xamante ni tamit serviteur bu mag la woon, nekk kilifa bu mag ci Sénégal, doon représenter une institution, muy soxna Lému Touré Ndiaye bi nga xamante ni suma collègue député la. Ma koy jaale le groupe parlementaire Démocratie et Liberté, di ko jaale le secrétaire général du Parti démocratique sénégalais, muy maître Abdoulaye Wade. Di ñaan sunu borom soxna Lému Touré Ndiaye, sunu borom xare ko aljana, sunu borom teg ci loxo njabootam, te liggéey ba mu yéene woon ba jóg di ko dox ngir askanam, ba taxawaayam indi ko Assemblée nationale, ñoo ngi ñaan Yàlla mu fay ko ko te fay ko njabootam, te yàlla na bu combat bi mu doon combat, yàlla na bu mu neen. Di jàlle it keneen ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Diallo bi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam fii ci Ngor. Loolu it yéen ñi nga xamante ni yéenay témoin ci histoire, muy la presse, gis ngeen ne keroog ci korité bi, bi ñu ma ci laajee ci Masalikul Jinaan, artu woon naa ci, waxoon naa ne ñi ci war a wax nañ ci wax, ñi ci war a dox nañ ci dox, ñi ci war a artu nañ ci artu balaa musiba di xew. Li ma wax ci Pape Amadou Keita, mënoon naa wax loolu tamit ci soxna sii di Adja Diallo. Ñu ñaan Yàlla mu yërëm ko te di massawu ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootam. Di wax ne li xew foofu moo xew ci barab yu bari ci biir Sénégal, muy ñoo xamante ni dañuy xëy rek singili benn barab ne dañuy jël suuf soosu. Suufus Dakar, li ma ci waxoon keroog dafa doy sëkk. Dakar 0,25 % la ci superficie nationale. 0,25 % boobu tey contenir près de 4 millions de personnes officiellement, wala sax mu ëpp ko. Ñi nga xamante ni ñoo cosaanoo Dakar, fekk baax Dakar, il faut que ñu xam ne ñooñu ak seeni njaboot, suufus Dakar kenn gënu leen cee yey. Nit ñi mënuñu jamono bu ci nekk ñu jël seen suuf di ci def loo xamante ni ñii di ci tabax ay immeuble di ci wut xaalis, ñii di ko jël di ci def leneen, ñii di ci jël di ko def leneen. Ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk Ngor, ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk Yoff, ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk fépp ci biir Dakar, itte woon nañu suuf soos ngir ñu bàyyi leen ko fi, ngir ay réserve yoo xamante ni ëllëg ku ci dem ba aajowoo foo xamante ni mën nga faa dëkk, nga am kër goo xamante ni mën nga koo tabax, mën nga cee dëkk.
Waaye mënuñoo continuer di dagg rek di jox nit ñi dans des conditions yoo xamante ni nébuleuse la. Am na ci ñoo xamante ni di ci wut xaalis, wut xaalis boo xamante ni bu metti la. Loolu tamit damay waxal cette jeunesse là dakaroise ne leen loolu kenn gënu leen cee yel. Combat buñ ci war a mëne tamit ngir ñu bàyyi loolu nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni ñoo koy def, combat boobu ñun dinañ ko mëne jusqu'au bout. Combat boobu dinañ ko mëne jusqu'au bout. Donc loolu nekk loo xamante ni lu am solo la. Bu ñu nee Dakar tamit, ñuy jàlle bu baax porte-parole bu communauté layène bi nga xamante ni wuy jëna suñu borom. Ñuy ñaan Yàlla ak Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xamante ni tamit laay bi nga xamante ni moom moo njëkkoon a wuy ji sunu borom jamono yële. Ñuy ñaan ñoom ñëpp suñu borom xare leen àjjana, di ko ñaan ci barkeb seen maam bi nga xamante ni moom lañ doon liggéeyal, muy maam Limaamullaahi. Di jaale sunu kilifa it bi nga xamante ni bàyyeekoo na fi, muy Xalifa Njaasaan. Ñuy ñaan Yàlla mu xare ko aljana. Ñuy ñaan sunu borom mu dolli ko leer. Muy ñaan sunu borom mu jël loxoom teg ko ci njabootam ba liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéeyal seen maam, ñoom tamit mu defal leen ci lu kawe seen njort. Li nga xamante ni nag moom moo indi coow li yépp, nga xam ñun jàpp nañ ne ñàkk cee wax jamono bi ak li nga xamante ni moom la ñu dëgmal di ko wut, ndax umpale wu leen ne dañoo bëgg a wuutu ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ci palais de la République le 25 février 2024. Mënoo nekk, mënoo prétendre.